Ngeen gis ci biir photo ba Sëriñ Bassirou Mbacké Xaadim Xawa Ba nekk ca ginnaaw. Kon loolu misaal la bu réel boo xam ne kenn ku ne mën na cee teg sa bët, ku xamul woon démb mën nga cee teg sa bët, xam ne bu wér li borom xam-xam di wax ne maa kaana lillaahi daama wattasal, lépp loo xam ne yàllay kese moo tax, ànd bu yàllay kese tax, te ñëpp xam nañ ne ànd alxuraan karim yàllay kese moo tax, loolu day sax day jokk. Wér na ma ne fa sëñ Xaadim Awa Ba taxawaay bi mu amoon ci daara ji te sëñ ma saxirloo amoon ko digganteem ak moom, xamoon nañ ne taxawaay boobu taxawaay yàlla kese tax, waaye xamoon nañ taxawaay boobu dana jur ay meññan, ay ximaar meññan yu mat sëkk yoo xam ne ëllëg dana gën a taxaw daal, dana ko gën a jariñ. Te loolu ngën ji misaal mooy taxawaay bi nga xamee ne du ma wax sëñ Bass sax, waaye sëriñ Saaliw Mbàkke moom sëñ Xaadim Xawa Ba mi nga xam ne mooy suñu xalifa, nga xam ne daara ji kóllëre googu saa su ne daara jaa ngi koy dox ba ndaje mi fóor bu amee ndajem Kokki dañ koy dara jaal, dañuy bokk ci ñiy dara jaale bis bi sëriñ Saaliw Mbàkke moom sëñ Xaadim Xawa Ba. Ñoom it ngir sàmm kóllëre gi nga xam ne doxoon na diggante sëñ Xaadim ak sëñ Masaxir Lo ak daara ji, nga xam ne kon damay wax ne loolu rek doyoon na, waaye déedéet, yàlla def ay njabootu sëñ Xaadim Awa Ba la ko dalee sëñ Saaliw Mbàkke mi xalif, yàlla na yàgg te wér. Mën naa wax ne presque ñoom ñëpp daara ji lañ jàng alxuraan kan fi lañ mokkale, muy sëñ Saaliw mi nga xam mooy suñu xalifa tey, yàlla na fi yàgg te wér. Jaar sëñ Modou Baara, sëñ Abdou Karim, yàlla na ko yàlla dolli yërmande, ba ci sëñ Bas mii nga xam ne ñun ñii bi ñëw ci daara ji di jàng si, moom la ñu sëñ Xaadim moo ba indi woon teg ñu ci loxoom. Danaa ñëw ci délégation ak ñu am na sëñ Cheikh Mat lay mën naa ko sotti tudd ko ndax suñu rakk la, ñoo bokk sëñ Xaadim Awa Ba, maa ngi moom ak sëñ Moustahine ak sëñ Basiru mu ndaw la sëñ Xaadim indi fii teg ko suñu loxo, mu teg suñu loxo ci ñun ci ay loxoom. Kon mën a wax ne daara ji li ñu boole ak moom dafa rëy, li ñu boole ak moom mbir la moo xam ne boole bi yàlla la, muy premièrement alquranu karim, waaye premièrement ak kóllëre goo xam ne am na ci diggante waajur ba mu agsi fi tey. Kon tey daara ji bu ñu xëyee suba gis jël xam-xam ak ni mu toll ak ni ko yàlla màggale, xam-xam ni ko yàlla màggale, nga xam ne yàlla fenn rek daanaka lay wax ci alquranu karim ne jaam ñi ma sàkk am na ñoo xam ne maa leen yëkkatil sama bopp, yëkkati seen i maqaama, yëkkati seen daraja, mooy ñi am xam-xam. Ñi am xam-xam la yàlla yëkkati seen daraja ci kaw ñi nga xam ne sàkku ñu xam-xam. Nga xam ne alxuraan bi ñu jàng ak li ñuy def lépp ngir xam yàlla moo tax, alxuraan ji ñu jàng di ko mokkal lépp ngir wasila, ngir xam suñu borom subhaanahu wa taala man ba mën koo jàmm. Kon bis bu rëy boobu di bisu xam-xam, xale yi nekk nii suñu kanam, macha allah tabarakallah, nekk ay abaqira yoo xam ne ay génie lañ yuñ testé natt leen ba ci cappaandoo ga, ñu génn leen ne leen yéen kat yéen lañu war a ci wane ci àdduna bi ngir xam Kokki, daaray Kokki li muy produire ak li muy defar ci langue yépp, muy langue alxuraan, muy alxuraan, muy arabe, waaye langue française bi nga xam ne moom lañ jiite réew mi. Lu toll noonu rëy loolu muy bisu xam-xam, ngeen jël ko jagleele ko Sëriñ Bassirou Mbacké Xaadim Awa Ba. Loolu jëf gënu ko rëy, jëf gënu ko màgg, waaye delloowaat batt ca ndaala la. Baye Modou Lo mën na ma seere, Baye Modou Lo mën na ma seere, am na ay rasail yoo xam ne am na diggante sëñ Xaadim Awa Ba ak sëñ ma Saxir Lo yu am solo, am na ci barki dem bu ma doon wan. Loolu lépp ànd ak yàlla moo taxoon. Kon bu ngeen jëlee lu mel nii jagleel ko ko ngir dox kóllëre, waaye ngir tamit taxawaay bi nga xam sëñ Bass am na ko ci daara Kokki, ndax sëñ Bass mënut a def discours ba àggal ak fu mu ko mën a defee nag te waxul ne Kokki laa jànge, fa laa mokkal alxuraan karim, mënut a wax discours ba àggal te tudd ko. Kon loolu premièrement jëf la ju rëy joo xam ne defal ngeen ko sëñ Bass de, waaye xam leen defal ngeen ko islam, umba islam bi yëpp te naa ci ñëw, waaye defal ngeen ko tamit particulièrement Serigne Touba, defal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ba tax na bi muy ñëw yàlla xam ne ne lii sax yëglewu ko, ndax xam na ne fii ñu nekk li am solo mooy jëf rek moo fi am solo.
Wa qul i'malu fa sayara amalakum wa rasuluhu wal mu'minuuna. Moo tax loolu rek moo tax mu yëgle ko yëgle bu gàtt boo xam ne ñiñ tànn ñu ànd ci délégation bi, mën naa wax ne tey tarixa yëpp ñoo fi daje tey. Waa Touba, waa Tiwaawan, waa Njaasaan, waa Thiénaba, waa Laayeen, ñëpp fi daje tey, ak aima yi nga xam ne ñoo nekk ci Louga ak nekkaat Kébémer. Ba tax na sëñ Basiru bi muy ñëw moo jiite délégation bi, waaye ànd ceeg ay mbokk boppam yoo xam ne ñoo bokk Serigne Touba, muy Serigne Khadim Mbacké Abdoul Aziz Baara ma nga ne toog. Sëñ Abdoul Aziz Baara nekkoon ñaareelu xalif sëñ Baara, tuddee ko sëñ Khadim Awa Ba, mu nekk Louga, ma nga ne toog. Ànd ak Chérif Pape Haydara Kébémer, di wëllëre sëñ Bass, di xaritam, wëllëre woo xam ci waay juru yël woon. Waaye ànd ak Serigne Babacar Cissé jaamal, mi ngi ni toog, bokk ci kuréel gi AIS, di coordonnateur bi. Ànd ak Serigne Modou Sidi Mbacké moom sëñ Sidi Abdoulaat, ma nga ne toog. Waaye ànd ak Serigne Cheikh Mat Lay moom sëñ Xaadi Aw, ma nga ne toog. Ànd ak Serigne Hamdi Kunta bu Njaasaan, mi ngi ni toog. Ànd ak Serigne Djily Mbay bu sama turandoo Oustaz Cheikh Mbay bu maam Cheikh Mbay Kabir, mi ngi ni toog, jóge Louga, ñoo ànd ci délégation bi. Kon moom ñëwaat na ci pàkku maam, ñëwaat na ci pàkku boo xam ne pàkku bu juróom la. Ànd ak sëñ Ibrahima Mbay tamit, mbokkam bu Louga bu Warak. Waaye ànd ak sëriñ Jili Mbakke Maxtaar bi ngi ni toog sama wet. Ànd ak sëriñ Juga Silla di sëriñ Daara, ñëpp xam ko. Ànd ak sëriñ Taala Sekk bu cene ba, ñëpp xam ko. Ànd ak sëriñ Maam Njaay Kébémer, Imam Njaay, astafurlah, Imam Njaay bu Kébémer, ma nga ne toog. Ànd ak Imam Cheikh Tidiane Ba bu Ngumba Géwul, mi ngi ni toog. Ànd ak sëriñ Jili Mbàkke Ndooyeen, mi ngi ni toog. Ànd ak Oustaz Alioune Badara Wade bu Louga, mi ngi ni toog. Ànd ak sëriñ Ibrahima Mbay, mi ngi ni toog. Ànd ak sëriñ Souhaïbou Mbacké Laat Baara, Abdou Aziz Laat Baara, mi ngi ni toog. Ànd ak sëriñ Talla Jaxate Touba, mi ngi ni toog. Ànd ak Oustaz Diagne bu Kébémer, mi ngi ni toog. Ànd ak sëriñ Dame Dem, mi ngi toog. Ànd ak sëriñ Mbacké Touba, mi ngi toog. Ànd ak sëriñ Kocc Kocc, yaakaar naa ngeen xam ko, nga xam ne foo gis muy dox daara ji lay doxe. Ànd ak sëriñ Modou Wade, fekk fi tamit wëllëreem, xaritam, taalibeem, di soppeem, di léppam, mu dalal leen, muy sëriñ Cheikh Lo, sëriñ Cheikh Lo Diop Kokki. Kon mi ngi noonu, macha Allah tabarakalla, forte délégation, wafdu boo xam ne bu mag moom la sëñ Bassirou Mbacké àndal, te ñëpp di ay ñoo xam ne alxuraan moo leen meññ, alxuraan moo leen moom, xam-xam moo leen juddulu. Ndax ñu fi tudd ñëpp, kenn ku ne penc ma nga jógee pencum xam-xam la, pencum alxuraan la. Waaye xam ngeen ne fonk daara, ndax nit daana jaar ci daara ba jóge fa, xëy na du fa bëgg a jaaraat wala sax da koy réerantal. Waaye ñun Kokki, damay wax ne ñun waa Kër Sëñ Xaadim amul lu dul Kokki. Ba tax na suñ rakk yi, rakkaat yi nga xam ne mujj ci ñun sax fi lañ jànge. Waaye yëmut foofu, waaye doomam sëñ Basiru, ab taawam mi ngi fii ci daara ji, fi la jànge ba jàng ak xam-xam, mi ngi ci biir daara ji léegi, mi ngi ma nga ne toog ci xale yi. Donc kon loolu fonk daara ak xam li daara def ci yow moo tax nga jëlaat sa doom indiwaat ko fu mel nii, ngir bëgg lañ def ci yow defaat ko ci yow. Kon lii lañ doon ubbee kaddu yi ngir lem délégation bi balaa waxtu way dem. Kon xam naa ne li ci des, insha allahu rabbi, nuñ ko war a doxalaat, bu soobee Yàlla des na ko doxalaat.
Yooyu ngeen doon gis moo leen ko jox. Di sant bu baax tamit Alhaaji Maysa Ndiaye, colonel Maysa Ndiaye, Maysa Sene Ndiaye, LDK bu président de la République. Lii ngeen fi gis ci ordinateur moo leen ko jox, nekk doomu Kokki, nekk kenn ci daara. Moom tamit mën naa bëgg ko bëggul ñu ko tudd sax, waaye taxawaayam ci dëkk bi, taxawaayam ci daara ràññee ko, ngeen xam ko bu baax a baax, ñaanal leen. Di sant tamit yeneen mbokk yi nga xamante ni yëpp jàpp nañ ci bis bi. Di sant nag ñoo xamante ni ñoom laa waroon a tàmbalee, mooy ñi bokk suñu mbokk jàngalekat yi nga xam ne ñoom lañ seqal xale yi. Noo ngi leen di sant, di rafetlu seen taxawaay, di xam ni fii ab barab la boo xamante ni dañ fiy jaamoo Yàlla. Lii ñu fiy def lépp jaamu Yàlla rek la, du leneen lu dul jaamu Yàlla, du leneen luñ fi wut. Maanaam tàggat doomi réew yi, jàppale leen ba ëllëg ñu mën a jariñ seen réew, jariñ seen bopp, jariñ seen i mbokk, delluwaat ca seen i mbokk, ànd ak seen i mbokk ca lañ nekkoon. Loolu doom moo tax a jóg barab bi. Barab la boo xam ne jullit yëpp la boole, barab la boo xam ne waaso yëpp la boole, barab la boo xam ne tariqa yeeg idéologie yëpp la boole. Nekkul barab boo xam ne day boddi konte, nekkul barab boo xamante ni day tasaare idéologie benn wala day di déedéet. Barab la boo xamante ni jullit yëpp ko bokk. Liñ fi jàng xam-xam la boo xamante ni ñëpp ko bokk, patrimoine universel la. Kon noo ngi santaat enseignants yi, jàngalekat yi nga xam ne xam nañ seen mission te.
Di leen ñaax ñu gën a tënk ci mission boobu ba xale yi nga xamante ni ñoom dañuy tàggat ëllëg ñu nekk xale yoo xam ne dañuy jariñ réew mi ci duñ andi benn coono ci biir réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Addiya ji nga xam ne sëñ Bass jox na ko waa daara ji, dolliwaat ko ci, mooy wax na 10 tonnes de riz, 10 tonnes ceeb yoo xam ne barkeeluwaat na ko ci jataay bi pour jox ko daara ji, teg ci enveloppe 2 millions mu gunge 10 tonnes, 10 tonnes ceeb yooyu, waaye jox organisateurs yi doon organiser jataay bi 500 000. Waaye nee na mbaar mi ñu nekk, incha Allah ñu xool lu ñu fa war a réfectionné waat, lu ñu fa war a defaraat, moo xam ci ventilateur yi ak lu mënti doon. Mi wax Seyd Ahmad Muxtaar Lo mi nga xam ne mooy directeur bi, ñu xool mbaar mi. Waaw, bu ko defee Cheikh Lo Diop, Cheikh Lo kon macha Allah mooy jëwriñ ji. Bu ko defee lu ñu fa war a defaraat rek, incha Allah ñu wax ko mu defar ko. Kon sëñ Bass neen loolu la barkeluwaat ci jotaay bi ndax xol bu set. Bu ko defee kon dañuy santaat Yàlla rek, ndax li ñu waxoon rek waxoon nañ ko, duñ baamuwaat, mooy bisu xam-xam la. Te ku gis xale yi liñ fi wax tey ci way yi doon def léegi ci arab, diggante xam-xam ak alal, yaakaar naa am njàngale mu rëy mi ngi ci biir. Li ci gën a yéem mooy xam-xam bi ak genre way ni ñu koy defee, ni ñu ko jekko ak ni ñu ko mënee. Loolu gàccaal na. Damay wax ne bu fi ñiin arab wàcc seenu lang, bu fi toogoon tey dana am gàcc. Baye Modou, dañuy bàyyi sëñ Babacar Cissé bu jaabal mu ñëw yëkkati kaddu tënk ko.
Waxtu wi xat na lool, waaye kàddu yi mënta ñàkk, ndax jotaay yu mel nii dañuy wax ne yombul. Lu yombul nag, bu la Yàlla may occasion nga mën ko teewee, dafay jaadu ñu waree Sénégal. Li ñuy tuddee miniature Sénégal mooy lii. Lii la Sénégal am te yeneen réew yi amuñu ko. Li Sénégal am te yeneen réew yi amuñu ko nag, saa su nekk bu ñu dajee dañ ko war di fësal, dañ ko war di wane, ndax génération yi nga xam ne ñooy door a ñëw mën a roy ci lu mel noonu, mën a roy ci lu mel noonu, ndax dafay nekk lu am solo. Kon buñ ma joxee kàddu, ma war a wax ci kàddu këru diine yi, te ku ne xam ne ne mbooloo mi këru diine yëpp ñoo fi dajee. Kon ñu ngi nuyu Serigne Makhtar Naar Lo. Ba tey maa ngi ci yokku de Kokki gii ñu bari ci waa Jaamal fi la ñu jàngee. Tey ki nga xam ne moom la Yàlla def mu nekk xalifa Serigne Jaamal, Serigne Mouhamadou Moustapha Cissé, fii la mokkale alxuraan. Kon loolu it maa ngi leen koy wax ne kon daara ji Sénégal yëpp de fi lañ jàngee. Man damay wax ci réew mi ne ñaari bërëbam ngi nii yoo xam ne dama leen fonk, dama leen naw, tey dafa war jamono bu nekk ñu koy wane, mooy daaray Kokki ak daaray Serigne Mor Mbaye Cissé bu Jurbel. Man mii di wax ak yéen, daaray Serigne Mor Mbaye Cissé bu Jurbel laa jàngee. Bu ko defee ñaari bërëb yooyu dañu nekk ay symbole yu mag ci réew mi. Te tey fi àdduna toll ci yàqute jikko, fi àdduna toll ci xeexu idéologie, fi àdduna toll ci yi nga xam ne jamono indi na ko tey, ba képp kuy yarkat, ba képp kuy borom famille, te yaa ngi am jaaxle, yaa ngi am dëgg-dëgg ay problème yu bari. Kon nag baax na bërëb yu mel nii. Moo tax mu ne sànq sëñ Maam Cheikh Mbacké, defe naa ne jot na tey li fi génn tey ci xam-xam ñu wan waa réew mi ne daara yi ñu ngi tabax ay génération yoo xam ne dëgg-dëgg daara yi seen taxawaay am na solo ci réew mi. Ndax tey ku dégg xale yi nga xam ne ñoo fi jaar wax yu am solo yi ñu fi wax, nga xam ne fii li manqué ci yenn bërëb yi Yàlla suñu borom def na ko. Ndax ku ne xam ne tey école daf doon boole ñaar démb, mooy yar ak jàngale. Te mag ñi mission yooyu dong la ñu amoon seen ay bërëb, mooy dañ daan yar, tabax nit, waaye jël xam-xam roof ci moom, parce que xam-xam bu àndut ak yar loolu du luy jëriñ nit. Moo tax dama koy waxtaan ci samay biir wax, dafa am benn taalibi Imam Malik daf daan wax mu ne borom xam-xam yépp naw na leen, waaye nag dafa gën a naw Imam Malik, parce que yar ak teggin bi muy def ci ay taalibeem. Mu def ci moom benn wéy mu ne: sahabtuka malikin 20 sanna wa salaasa lil ilmi wa baqi lil adabi, raaytuka malikin fil ilmi walam araka malikin fil adabi. Nga gis ne loolu jot na tey ñu jàngalaat ko génération yu mujj yi, ñu xam ne xam-xam, yar mooy valoriser xam-xam, yar mooy valoriser xam-xam. Kon sëñ Bass, ñu ngi lay sant di la gërëm ci kàddu këru diine yëpp. Tey Sénégal mën naa wax ne benn kër desul, kër yëpp ñëw nañu.
Ndax yow da nga nekk suñu xarit, ñu ànd ak suñu maam Cheikh ci liggéey bi, te nga ñuy taxawu di ñuy ànd ak yow ci liggéey bi. Kon def naa ne bés bu mel ni bu jotee, bépp kër boo xam ne yaa ngi ci Sénégal doon këru diine, jàpp naa ne bëggoon ngaa ñëw, waaye xëy na ñëpp mënuñoo ñëw, waaye ñun représenté nañ leen. Di ñaanal dem suñu Maxtaar sëñ Ahmed Naar Lo, Yàlla suñu borom gën a yokk taxawaayam, Yàlla suñu borom may ko wér, Yàlla suñu borom li nga xam ne moom lay tabax ci ay génération yi passé ak yi ñu toll lépp, Yàlla suñu borom soppi ko mu nekk ay yiw yu baree bare bare. Di sant mbooloo mi, di leen gërëm, di sant sëñ maam Cheikh Mbacke, di man mi doon wax sëñ Babacar Sy ci bokk ci AIS, di sant waa AIS yëpp itam, di nuyu mbooloo mi, di wax dëkk bii di dëkk bu leer. Yàlla na Yàlla suñu borom gën a barkeel leer boobu moo rak moo law ci Sénégal, law ci bitim réew, ba lépp loo xam ne ñu ngi koy tiitee ci wàllu jihadisme, lépp loo xam ne tey ñu ngi koy tiitee ci wàllu terrorisme, ñu xam ne Sénégal ak nii référence la. Sénégal ak nii mag ñi fi nekkoon, li ñuy tabax ci ay génération, li ñuy wax l'exception sénégalaise, jàpp naa ne tey jot nañu valoriser ko, jaay ko àdduna bi. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.